Ci la nettalee ba nettali lislaam yëkkati gi mu yëkkati nooneel gi amoon diggante Aws ak Xasraj, nga xam ne 120 at nekk nañ ko di ko xeex. Te laay ji sax sunu boroom wax ci waskuru nicmatallahi alaykum, nee nañ loolu moo tax laaye jooju wàcc. Fàttaliku leen xéewalu Yàlla bi ngeen nekkee ay noon, fa allafa bayna qulubikum, mu tàppe seeni xol moom seen borom. Fàttaliku leen xéewal googu, bu leen ko mos a fàtte. Fa asbaxtum bi nicmatihi ixwaanan, ngeen mujj doon ay mbokk. Demoon ngeen bay bëgg a dugg biir safara, fa anqadakum minha, Yàlla xeetal leen ci safara. Nee nañ waa Aws ak Xasraj la bi lislaam ñëwagul, Yonent bi Yàlla yónneeku ko, 120 at lañ toog di ko xeex, tojante bopp, deret yu tuuru, bakkan yu rot. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee Madinatu Munawara, ci lañ dugg ci lislaam, mu jubale leen, lislaam def leen ñu nekk ay mbokk. Bis benn rambaaj rek dugg ci seen biir, nekk fa di fàttali ay guerre yu amoon ba dugg ci xarbu Bu'aatha. Mujj gi ku nekk naan déedéet, keroog say maam, sa maama dawoon, kii ne sama maam dawutoon, yow sa maam la, sama maama defoon nangam, man nettali nañ ma. Bañ jug génne ay ngànnaay bëgg a jëmmarloo. Yonent bi ne Yàlla demal nga, Yàlla ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam subhanahu wa taala, ne sang bi sallallahu alayhi wa sallam demal nga intervenir. Yonent bi ñoo dugg ci seen diggante ne leen mais yéen attention, laaye wàcc, fàttaliku leen xéewal gi leen Yàlla defal, muy xéewalu lislaam. Démb yéen a ngi nekkoon ay noon doon tojante bopp, lislaam ñëw jubale leen. Demoon ngeen bay dugg bëgg a dugg safara, sunu borom xettali leen. Xéewal googu noonu le bu leen ko yàq tey. Ndeysaan, bi Yonent bi daanelee laaye ji la ku nekk sànni ngànnaay lam yoroon, jël mbokkam taf ko ci dënnam. Ñun tamit nañ fàttaliku xéewalu Yàlla gim ñu defal, mooy mag ñu baax ñi ci réew mi daj coono yu ñu daj ba tasaareel ñu lislaam fu nekk ca gox yi gën a sori ci Sénégal, jàkka yi, daara yi, ñu nekk jullit di dajandoo ci jàkka yi, di julleendoo, dem sax ba am ay événement yu ñu dajalewaat ci diggante màggal, gàmmu, conférence yi. Xéewal googu noonu le bu ñu ko politique xañ. Te am na ci ñoo xam ne politique yóbbee na leen du ñu demati sax ci gàmm ak màggal ak nangam ak nangam di dajeeg seen mbokk. Ndax lan? Noonoo gi. Dañoo mere sëñ diw ngir politique. Mere imam teelaa dem jàkk, ndeysaan. Mere imam teelaa julli ji ci jàkka ji. Ndax dégg nga ma? Mere imam teelaa julli ji ci jàkka ji. Tey politique bi dem na ba yóbbu ñu foofu. Politique bi yóbbu nañu foofu. Juróomeelu point bi, nu ñuy def ba mucc ci tarxiisu fitnay politique. Faxruddin Razi tegal nañu aw yoon. Dana inna tariqa alxaqi tariqun daqiqun wa qad zalaqat rijlul kathiri min alxalqi anhu, fa ida tamassaka bi xablin masdudi tarafayni bi janibayi dalika tariqi amina min alxawf. Gilise gi ñu bari gilise ci politique. Faxruddin Razi nee na, Faxruddin Razi nee na yoonu dëgg yoon la bu sew, ñu bari seen tànk tarxiis na ci. Nee na boo bëggee nag bañ a tarxiis, boo tegoo ci yoon wi, mu ne ngëbal ci buumu Yàlla, ndax buum gi ñaari cat yépp dañ ko fas. Daa mel ne suñ borom daa téye ci benn côté bi, ne la téyel ci beneen bi, nga téye ci benn bi di dox ci yoonu dëgg, fekk yaa ngi ci téye doo tarxiis. Da nga gis koo xam ne bàyyi ju ko amal njëriñ ba yegg ci lool, politique tax na mu bàyyi baayam, xam nga jëfandikoowul xelam. Ndax lan? Sama papa dafa contour diw mi ma faral. Yow diw mi nga faral benn diggante barki déem moo njaay la, sa baay ba nga ganeegul àdduna la la toppoon di taxawu sa ndey, Ñu baal ñu ci waxin wi. Ba nga gane àdduna, moo la tudd, moo lay faj, moo la yar, moo la jàngal. Kooku tarxis na. Ki nga bokkal benn waajur, ngeen bokk ndey ak baay, nga ne danga koy bàyyi ngir turu politique, dafa am kum faral, faroo kooku, wala dafa contre ki nga faral, tarxis nga. Lan moo nu doon muccal ci tarxis? Mooy ñun ñam ñu jafandu ci buumu Yàlla. Te sago, baatu sago rek moo la ciy dimbale, sago ak xel ak ràññee. Du ko bokkalul gis-gis ku nekk danga ko war a def noonu. Kañ la ñuy dem ba jàng, ba mokkal, ba tari, war naa mën a bokk ak nit gis-gis, waaye du tax ma def ko noonu? Kañ la ñuy dem ba tari loolu? Ñu bari mënuñ ko. Dañuy ànd ak yow 20 ans muy rafet, tey bokk leen gis-gis ci politique laa wax de, mu bàyyi la àdduna ak àllaaxira. Li nga foog ne jàmm la, musiba la. Te ñàkk sago rek la, ñàkk nite dong la. Nite war na yóbbee nit, nit ki ànd na ak moom nangami at, tey ànduma ak moom, mais naa bàyyi mu jàll, ndax tey lañ bokkul gis-gis, ëllëg mën nañ dajewaat ci bokk gis-gis. Te li leen wuutale ci gis-gis war li ko war a indi, li leen carte daayira mbooloo mi ngeen adhéré woon muy l'islam la am lum ci xotti, lum ci nangam, loolu tax na dana ci dëpp bàyyi ko wala suñ diggante yam fa, looloo ko doon jar l'islam. Wa ma aksara linzilaqaati fi fitnati siyaasiya. Tarxiis bi nga xam ne moom la Fakhruddin Razi di wax, ñu bari def nañ ko te ñi ngi ko defee ci géewu politique bi. Tarxiis ñu bari parparloog politique yi, xëccoo politiciens yi. Maa ngi gën di wax nag lu bari ak ñi far jëmmi politiciens yi sax daanaka. Waaw, daanaka wax naa leen benn kàddu gu gàtt rek, ñoom seen intérêt fu mu féete ña nga fa. Kooku nag warulaa yóbbee ci yow nga noonoog dogoog koo xam ne moom ki tax nga dogoog moom bay juboo, bu demee bay juboo ji moom ak ka mu réerooloon tax nga dogoog sa mbokk mi, yow mën na fekk mënoo juboo kii nga réerool tey. Seen intérêt yi boo waree dajaloo ëllëg, ñu war a dajaloo pour def coalition, yow fa nga faroon, kee fa mu faroon, ñooy dajaloo ñoom ña ngeen faraloon, waxtaan juboo def coalition, génn annoncé leen ko. Waaye yow bu fekkoon nga dogoog sa waajur, dogoog say mbokk, dogoog sa sëriñ, dogoog say mbokk taalibe, dogoog sa dëkkandoo, dogoog sa jëkkër. Seetaan naa ci réseau yi am ku ne politique bee tax sëyam tas. Waxtaan wi dañ ko delloo siwaat ci beneen anam, waxtaanoon nañ ci ci jamono, waaye ba léegi jàngoro ji da ngay gis ne dafay gën a tas, jàngoroy tàqalikoo bi ci politique bi. Ma ci waxtaan bu njëkk joxe woon naa exemple ndaw soosu, lu ma choqué la. Politique a tax sama sëy tas. Te effectivement dañ koy cité nekk wax, mais am na yooyu yëg ci ñu waxul ñoo xam ne politique, rawatina ci année yu mujj yi, moo tax seen sëy. Moo tax nu ne wama aksara linzilaqaati fi fitnati siyaasati. Tarxiis gu bari am na te fitna yi politique bi moo koy indi. Liza ruwiya an aliyin radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaala: amma innaha satakunu fitnatun, ama innaha satakunu fitnatun. Qila: fama almaxraju minha? Qaala: kitaabullahi fihi naba'u man qablakum wa xabaru man ba'dakum wa xukmu ma baynakum wa huwa xablullahi almatin. Rawahu Tirmizi. Yonent bi daf ñoo annoncé sallallahu alayhi wa sallam ne fitna dana am. Ñu ne ko nu ñuy def ba mucc ci? Mu ne ngeen dellu ci alquranul karim. Xibaaru ña leen jiitu woon ma nga ca, ñi ci seen ginnaaw nettali ña leen jiitu woon ma nga ca, xibaaru ñi ci seen kanam ñi ñëwagul mi ngi ci. Li ngeen di dund tamit moo koy àtte, mooy buumu Yàlla gu dëgër gi, moom alquranul karim. Ñun ñëpp bu ñu dellu woon ci alquran déglu ko, fitnay tàqalikoo bi ak bañante bi ak noonoo gi ci politique mën na saafarawu. Waxuma dégg, waxuma jàng ko rek, mais jëfe ko moo ñi ciy muccal. Waaw, ndax tey fitna ji dugg na ba ci biir daara ji, fitnay politique dugg na ba ci biir daara ji, tàqale sëriñ daara yi, jàngalekatu alquran yi mel ni ay xajaki muus, ñu ci bari ci ñoom.
Illa man rahima rabbuk. Ci turu lan? Politique. Ñii sëñ daara yi parti bi lañ far, sëñ daara yee parti bi lañ far. Dugg ci biir association imam yi, dugg ci biir këru diine yi, kër sëriñ si. Ñii fii lañ far, ñee fee lañ far, kii fii la far, kee fee la far. Paaka buy tàqale nekk ci seen diggante. Ñàkk jëfee téere bi la, mais buñ ko jëfee woon war nañu mën a am yaatu dënn, waaye xel mu ñor gunge ko ba ku ci nekk xam ne li la booleeg sa morom ci wàllu daara jeeg diine ji moo war a ëpp doole 100 yoon lu leen war jéema, waxuma tàqale de, mais jéema tàqale ci ñàkk gis-gis ci politique. Mais léegi politique bi fi mu yegg, ñenn ñi nekkatul ñàkk bokk gis-gis, diggante bañ ak bëgg la. Dangaa bëgg diw, baax nga. Dangaa bañ diw, bon nga. Bañ, baatu bañ la ñuy jëfandikoo sax, bañ diw rek la bañ, dafa bañ diw. Léeg-léeg jaahil yi ci mel ne man laa ci yërëm, ñi jàngul te war a déglu ñi jàng, ñu war leen a wan yoon. Ñi jàng wàcc yoon, ñoom ñi jàngul xamatuñ fi ñu jëm, ñoom it ñu tëñëx, ñuy tëñëx tëñëxi. Waaw, ndeysaan, lu triste la, lu triste la. Wa yaxtimu Razi, imam Razi bi mu indee nettali yooyu yëpp ci firi wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, daf ca teg kàddu gi ne: waalam anna kulla man kaana wajhuhu ila dunya kaana muaadiyan li akthari alxalq, wa man kaana wajhuhu ila xidmati llahi taala lam yakun muaadiyan li ahadin. Jeex na, tënk na tem bi yëpp ci commentaire am bi moom Faxruddin Razi. Dafa ne képp koo xam ne àdduna dong mooy sa càkkutéef, àdduna ngay wut, di nga def ñëpp ñu nekk noonu, ndax koo jàpp ne mi ngi dox sa digganteeg am àdduna rek nga noonu ko. Mooy gis nga politiciens yi seen noonoo gi ci kaw politiciens yi seen bopp laa wax. Li tax ñuy noonu seen morom rek mooy àdduna jum leen nar a xañ. Daa nar a tax duma falu, ndax daa bëgg a falu ne man nga noonu ko. Kii daa falu ba noppi, diw daa bëgg ma folliku, nga noonu ko. Àddunay kese la. Gis nga ba ci ñu mujj xew ci ñu àndoon démb jaay sénégalais yépp ne ñooy benn, diway man may diw, jaay ko ñépp ba ñu bari voté leen ci. Tey gis nga àddunay kese tàqale na leen kese, dara du ci Yàlla, àddunay kese tàqale na leen. Duma dugg ci détail yépp nag, noonu laa koy waxee rek ci kaw, ndax léegi ndeysaan gis nga musibay politique bi yegg na ci Maxtaar Sarr buy wax dañuy déglu di déglu di déglu ba fenn ñu ne xaaral nag fii lañ bëgg a dagg nag, ndax wax na fii lu ñu intéressé, wala fii la ñuy dagg wax na lu ñu intéressé wul. Musibay politique bi foofu la yegg. Doon naa ci victime, doonati ko ci, doonati ko ci. Ay nit di dagg say wax yóbbu fu ne, manipuler, ñee saaga, ñee xas, lépp ci fitnay politique bi la. Ndeysaan, te léeg-léeg ñu yóbbaale ci aw nit ci benn benn extrait ñu dagg. Moo tax ma ne noonu laa koy waxee, fitnay politique bi, intérêt yu menacé wu jur na ñaar ñu ne woon benn la, benn la ñu jaay ko sénégalais yi ñu tàqali ko. Bàkkanu kese, àddunay kese, falu daa bëgg a faluwaat, daa bañ ma falu kese. Wax ji lu mu bari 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 foofu lay delluwaat. Waaw, Faxruddin Razi loolu la wax, dana képp koo xam ne àdduna ngay wut da ngay noonu ñëpp, waaye waman kaana wajhuhu ila xidmatillahi taala, ki nga xam ne yittee mooy liggéeyal Yàlla borom bi tabaraka wa taala, lam yakun muaadiyan li ahadin, du def kenn noonu.